Ci jàmm.
Maa si jàmm baax a baax.
Tur bi nan la?
Tur bi dama koy leb.
Ah, classe?
Classe quatrième.
Quatrième.
Waaw.
Yow nan nga gisee sa gars yi wàcc ci tali bi di taala ki def yi nga xamante ni waaw parents yi duñ ko rafet, yow nan nga ko gisee?
Lii yëpp mënoon na ñàkk. Benn élève la ñu téye buy jàngee de la force, muy def terminal S, ñu ngi sacrifier vie am ak jàngam, commencé jàng CI ba léegi, ñu téye ko ndax lan? Manifestation El Basir loo xamante ne ñu bëri ngi manifestation, kenn jàpp leen. Léegi lii ban njëriñ la am si El Basir ko xam ne terminal S lay def? Bu ñu sacrifier jàngam, nañ ko bàyyi. Ñun bu ñu ko jàngee, bu ñu ko bàyyiwee, ñu ñëw dugaat salle de classe jàng. Ñun jàng rek moo ñu ñor, loolu kese la.
Voilà. Yéen avant lii defu leen beneen forme de manifestation boo xamante ni bokkul ak taala ki salteel ak yàq, amul beneen?
Non, commencé, non, non.
Wala yéen fii ngeen débuté?
Ñu fi lañ débuté, fi lañ commencé.
Ci yàq?
Non, yàquñu, dañuy grève rek. Ñun marche pacifique sax moo ñu tax a jóg, mais policiers ñoo commencé di door seen lacrymogène ba léegi nii ñu waaw ay waaw voilà.
Léegi yow kon ban message ngay lancé policiers yi comme ni ko sama waa ji waxee?
Policiers yi, man li ma leen lancé benn message kese la: ñun ñëpp ay xarit lañ, ay frère lañ ak ay grand frère, ay xarit lañ, ñoo bokk kër, ñoo bokk fu ñuy jógee, ay citoyen lañ comme ñun. Li may ñaan daal mooy ñu bàyyi, ñu libéré si élève bi, ñu delluwaat salle de classe, ñu jàng normal tranquillement, dara du xew.
Voilà. Jaajëf. Trois sister, nuyu nañ la.
Ñoo lay fay.
Mën nañ xam tur bi?
Matilo.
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 Waaw.
Matilo, nan nga gisee manifestation yi nga xamante ni seen naataango élèves ñu ngi koy def?
Waaw, manifestation bi moom, lu war a ñu koy def, dañoo jàpp suñu benn élève si filmer kese moo tax ñu jàpp ko, El Bachir Niang.
Ci filmer?
Waaw.
Mais est-ce que tamit yoon la woon mu doon def?
Mais yoon la, parce que dañ doon manifester wu, muy filmer. Mooy ñu doon manifester wu lañu waroon jàpp, moom da doon filmer rek.
Léegi yéen ban information ngeen am ci moom d'après bi ñu ko jàppee ak léegi?
Ah, ñun nee nañ defee nañ ko 2 ans, élèves yi loolu lañ wax de. Waaw, camp pénal. Te suñ ko bàyyiwul dañuy pëndal élève bu dee rek sa yaay juraat.
Waaw yow, mais yéen d'après li bi nga xamante ni déféré nañ ko comme ni nga ko waxee 2 ans, yéen jéem ngeen def yeneen effort yoo xamante dem ci papaam ou yaayam pour mën a xam leneen lu ci biir?
Non, élèves yi dem nañ IA ba waxtaan ak waa IA, ñu ni dañ koy gérer vendredi. Vendredi gérer wuñ ko, lundi ñu xëy tàmbaliwaat manifestation bi.
Waaw, léegi kon yéen est-ce que jaroon na ngeen wàccaat ci mbedd bi di def comme ni ngeen def?
Waaw kay, dañ koy def ba mu neex. Bu jëree fête yi sax yëpp dañ koy def ba fête yi jeex. Retour des fêtes ñu defaat ko. Libéré El Bachir, libéré El Bachir, libéré.
Waaw, nuyu nañ la. Nuyu nañ la ba.
Ñu delloo ziar.
Mën nañ xam tur bi?
Waaw, Saliou laa tudd.
Saliou.
Waaw.
École ban nga ne?
Blaise Diagne.
Blaise Diagne. Mais yow nan nga gisee manifestation yi nga xamante ni yéen élèves yéen a ngi koy def?
Waaw, manifestation gars yi amul dara nuñ ko gisee. Maanaam ñun luñ ko gisee daal mooy booy bi dañ koy bàyyi quoi, parce que moo gën quoi. Instant ñooy waaj yéen compo yi, ñoo ngi koy waaj, mais mun ñoo def compo sans moom, foog ñu bàyyi ko. Te devoir yi tamit, xam nga devoir yi su moyee, mun ñoo def devoir sans moom, foog ñu defandoo ko. Ñun loolu lañ bëgg, ñun loolu lañ bëgg quoi.
Mais est-ce que tamit booy bi deful loo xamante du yoon ba mu tax yoon teg ko loxo?
Non, deful dara, booy bi deful dara si luñ gis. Waaw, si luñ gis ñun moom.
Yow ci li nga gis d'après nan la demee?
Waaw, si ñu gisee maanaam booy bi daa wàcc quoi di ñibbi. Léegi nag jaar si gars yi, gars yi tàncaale ko, foog ni si la bokk. Man si lu ma gis loolu la quoi.
Nekkul woon di sànni xeer?
Non, non, booy Non, booy bi ku ko xool sax xam ne melul noonu.
Nekkul woon di saltel comme ni ko booy defee?
Waaw.
Moom ban classe la ne?
Moom ka terminal lay def si lu ma dégg.
Léegi yéen kon après lii lan ngeen di waajalaat comme bu fekkee bàyyiwuñ ko?
Su fekkee bàyyiwuñ ko, nañ si ñooy si daal duñ teggi tànk. Waaw. Jaral nañu ñu année blanche sax, jaral nañu ko, dañuy année blanche sax. Waaw. Ba pare lu ma gën a naqari mooy surveillant yi ak surveillant yëpp laay waxal. Tey lu ñu def waruñu kaa def. Nan la ñuy jëlee buum yi teg leen si diggu école yi? Ñoom xam nañ suñ fa tegee buum yi dañuy xeex force, loolu kenn mënuñu koo tere. Ñu jël buum yi teg leen si diggu école yi. Ba pare buum yi dañuy tëmbal ñun élèves yi. Voilà, loolu du yoon.
Lacrymogène.
Lacrymogène lañ doon tëmbal. Ay grenade la sax, du lacrymogène, grenade lañ doon sànni booy ndaw. Loolu du yoon. Loolu du yoon. Loolu naqar nañ ko torop nag, billaay wallaay.
Kon tey bu fekkoon am nga leneen loo bëgg jàllale, lan lay doon suñu la laajul?
Maanaam suñ ma nañ bàyyi booy bi daal, ñun loolu lañ gis. Ba pare programme yi tamit dafa bëri. Lii di mat Isazo ñun suñu yoon nekkul si Europe, suñu yoon nekkul si. Ñun suñu pays la ñu xam, maanaam suñu histoire pays lañ bëgg a dund quoi. Ay Europe yi ñun loolu suñu yoon nekku si. Ba pare mat bi tamit ay lu kenn xamul. Mat bi da ngay jàng ba dee doo xam lu mu tekki. Man gis da ngay jàng ba son, da ngay jàng yow soo moytu sax si ngay def si benn matière ngay defee quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi jaajëfal.
Ba nuyu nañ la.
Lépp jaam, maa lay fay.
Mën nañ xam tur bi?
Ablaye.
Ablaye.
Waaw.
Ablaye, yow ñuy gis la nga nekk ci manifestation booy yi.
Waaw.
Lan moo waral seen manifestation?
Daa am suñu benn boy bu ñu jàpp quoi, looloo tax ñuy manifester wu. Waaw, noonu la demee.
Kañ lañ ko jàpp?
Fan yii passé rek.
Lu waral lool?
Da doon grève, ñu jàpp ko, xaw ma nu mu demee noonu.
Da doon grève?
Waaw.
Ah, mais est-ce que bu fekkee da doon grève, est-ce que yoon la?
Waaw, yoon la kay, droit am lay kaas quoi.
Droit am lay kaas.
Yeah.
Léegi yéen tey yéen a génnal seen bopp wala boog nu mu demee, dañ leen génnee?
Ñun dañ ñu génnee pour ñu ñëw jàppale booy bi. Waaw, élève la, dañ ko bàyyi mu jàngi. Waaw.
Léegi yéen nan ngeen gisee ni nga xamante ne booy génnee nañu leen? Ni ngeen noo gisee lool?
Ah.
Booy ni ñu leen génnee, na ngeen ko gisee?
Booy ni leen génnee yoon la, parce que lii buñ jàngul privé waruñ jàng quoi. Waaw.
Ah, mais privé itam génnee nañ leen.
Waaw, noonu la demee, ñëpp ay war a génn, amul kuy des. Dakar kenn du jàng. Waaw, noonu la demee.
Yow léegi tey lan nga mën a wax ci li nga xamante ni mooy booy ñi ngi taal ki yàq affaire yooyu, yow loolu nan nga ko gisee?
Loolu du yoon, mooy la ñii jekkaguñ leen sax, mooy la quoi. Maanaam dañ leen mooy quoi, affaire yi jeexagul, tant que bàyyiwuñ ko du jeex. Suba sax dañuy bagaar, dañuy jël vacance, dañuy bagaar.
Ba pare jox nañ leen feeti wala?
Jox nañu feeti tey, mais suba dañuy bagaar, dañuy bàyyi booy bi.
Bu ngeen bàyyi yéen?
Bàyyiwuñu. Non, non, xaajuñu sax.
Kon yéen instant lan ngeen di waajalaat bu luy passé?
Lu gën a tar lii, lu gën a garaaw. Nay metti. Góor du yërëm góor quoi. Nay metti. Góor du yërëm góor, ku jekk sa morom yéey. Nay metti, waaw.
Jaajëf.
Nice, waaw.
Voilà, salaamaaleykum mbokku ami internet bi Promédia, Live SN ak Univers Info. Tey mi ngi tombeek lundi 27 janvier 2023. Bu ngeen gisee état situation bi ñu nekkee, xam ni élèves yi nga xamante ñoom ñoo nekk diggante Sacré-Cœur, Blaise Diagne, de la Fosse ak tund bi nga xamante ne moo wër fii nga xamante ne moom mooy Grand Dakar beeg Point E bi, élèves yëpp génn nañu di manifester wu li nga xamante ne moom mooy seen mécontentement ci élève bi nga xamante ni jàpp nañu ko. Gis ngeen ni boobu ba tey nag dégâts yi dal na, ndax ñi nga xamante ni waaw seen naataango boobu di El Bachir nekk terminal S, moom la ñuy soutenir ci li nga xamante ni yoon teg na ko loxo ni ki keroog bi nga xamante ni manifestation yi amoon na diggante procès Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, si lañ ko jàppoon. Parce que booy, d'après li nga xamante ni ñoom wax nañu ko, nee nañu booy bi dañ leen libéré mu génn di ñibbi, si la ko takk der yi tegee loxo. Te xam nga mu nekk loo xamante ni ñoom rafetlu wuñ ko, mu nekk loo xamante ni ñoom nee nañu du yoon. Mais lu ci mënti am tey nga xamante ni moom mooy lundi tombeek 27 ci weeru mars 2023, tey dañoo xëy ñu woo ñu wax ñu ni fii nga xamante ni moom mooy Blaise Diagne xale yi ñu ngi manifesté wu di taal. Mais ñëw nañu tamit fekk fi ñi nga xamante ni ñoom ñooy GMI yi, ndax GMI yi tamit ñoom ñu ngi def seen liggéey di jéem a contrecarrer booy yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg manifesté wu ak nekk fi di taal. Gis ngeen élèves yi ñoom ñëpp génn nañu, waa Kennedy aussi kenn desul, ñoom ñëpp génn nañ. Sacré-Cœur bi jóge nañu fa sànq, mais gis nañu ñoom ñëpp wàcc nañu, libéré nañ leen ba ñu mën a ñibbi seen i kër, ndax tamit du wóor. Mais li nga xamante ni nemmeeku nañ ko fi biñ fi yegsee ak léegi moom mooy élèves yi génn nañu, ñii ñi ngi doon taal ci yenn coin yi, ñii ñi ngi doon taal ci yenn koñ yi, mais policiers yi tamit ñu ngi fi di contrecarrer booy li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Ñëw nañu laaj xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sur le terrain, wax leen li nga laaj leen li nga xamante ni moom moo waral tey seen génn ci li nga xamante ni moom mooy tali bi. Ñu ne ñu dañoo am suñu benn élève boo xamante ni dañ ko jàpp ci jàpp boo xamante ni du yoon, parce que d'après ñoom li nga xamante ni moom la ñu wax, nee nañu keroog bi nga xamante ni procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi am na, dañoo libéré li nga xamante ni moom mooy élèves yi. Bi ñu leen libéré rek, moom bi muy ñibbi seen kër si la ko takk der yi tegee loxo. Mu nekk loo xamante ni ñoom rafetlu wuñ ko, mu nekk loo xamante ni du yoon, parce que ki nga xamante ni moom mooy élève bi, place am du si police yi, place am du si caserne yi, place am nekkul ci ay affaire de mandat dépôt ou déferment. Non, non, nee nañu place am fii si classe yi la, ndax il est en terminale S, waa di waajal li nga xamante ni moom mooy baccalauréat bi. Te comme on dit, le bac c'est demain. Kon mu nekk loo xamante ni fan yi nga xamante ni perte na ko ci, waaw, du yomb, parce que dégg ngeen ay naataango élève am li nga xamante ni wax nañu ko, nee nañu compo yi gis ngeen c'était pour bientôt. Am na yoo xamante ni commencé woon nañ ko yenn matières yi, mais mujjul yegg finalement. Tey ñi mu ngi nii teg nañ ko loxo, kenn mënul xam ci lan la nekk, xamuñu ba xam am na jàmm, kenn xamul ba xam mi ngi ci jàmm. Ak koor gi nga xamante ni metti na, ay dem nañu ci ay kër papaam ak yaayam pour jéem ko soutenir.
Mais daal lépp loo xamante ni gis nañu ko rek mooy élèves yi wax nañ li nga xamante ni moom moo leen métti. GMI yi aussi ñu ngi fi di contrecarrer booy li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Gis ngeen élèves yi wàcc nañu. Il paraît que sax ñu ngi ñuy wax ni finalement mujj nañ leen jox li nga xamante ni moom mooy seen fête pour mën a permettre li nga xamante ni procès bi nga xamante ni jëm nañu ko mu bañ a am benn dégât boo xamante ni dina dal yenn élèves yi, wala boog mu bañ a am leen loo xamante ni élèves yi dina leen ci dale, parce que lu ci ëpp ci li nga xamante ni mooy procès yi demee noonu, di ngeen gis yenn yoo xamante ni dina am ci ay manifestation yoo xamante ni kenn du ko rafetlu. De ce fait may nañu leen li nga xamante ni moom mooy fête yi d'après ñoom li nga xamante ni wax nañu ko. Mais daal lu ci mënti am, taataan nañ kaddu yi nga xamante ni moom la ñenn ci élèves yi wax li nga xamante ni moom mooy seen naataango bi nga xamante ni moom mooy sax échappé na ma. Dinañ leen ci ñëwaatal léegi léegi. Ñu ngi nii jógee fi nga xamante ni moom mooy rond point Kennedy bi, war a dëgmal fi nga xamante ni romb nañu fi nga xamante ni moom mooy Blaise Diagne pour mën a jëm aléa bi nga xamante ni moom moo jëm fële ca Sacré-Cœur. Gis ngeen ni élèves yi ñenn ñu ngi ñibbi. Gis ngeen yenn saxaar si ndax booy ñoo doon taal fi nga xamante ni moom mooy ci rond point bi nii. Mais GMI yi ñëw nañu fay ko, GMI yi ñëw nañu dàq leen, GMI yi ñëw nañu ne leen pousse leen fii, dem leen seen yoon, bu leen fi manifester. Lii du seen cër. Seen cër mooy ngeen toog ci classe yi jàng, seen cër mooy ngeen toog ci fi nga xamante ni moom la fa seeni wayjur teg leen fa. Lépp loo xamante ni dal na seen xarit bi, kenn yéenewu leen ko, mais yoon dafa am. Xamuñu nag exactement ba xam li nga xamante ni moom la élèves yi di wax que noonu la demee, on ne sait pas. Mais li nga xamante ni taataan nañu ko ci élèves yi nga xamante ni ñoom ñooy ay naataango élève am, wax li nga xamante ni noonu la demee mooy dañ leen libéré keroog bi nga xamante ni moom moo nekkoon diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam moom mooy Mame Mbaye Niang. Bi ñu leen libéré rek, bi muy ñibbi si la taseeg ñi nga xamante ni moom mooy takk der yi. Takk der yi jàpp ko. Maa ngi leen doon laaj sax xanaa solul woon li nga xamante ni moom mooy uniforme am wala boog li nga xamante ni moom mooy blouse am, ñu ne wóoru leen wala affaire yooyu. Mais lu ci mënti am, ñoom mën nañ leen dawal benn compréhension tuuti ci lan seen i naataangoo lañ. Waaw, c'est très normal ñu jàppale ko, ñu soutenir ko, parce que tamit bu fekkoon kenn si ñoom, ñoom am nañu yaakaar que ni ki nga xamante ni tey moom la ñu jàpp, waaw, dina bokk ci li nga xamante ni moom mooy li demee ni. Mais li nga xamante ni moom lañ leen di woowaat mooy nañ ko def ci dal, nañ ko def ci yar, nañ ko def ci nu mu gën a teeyee, parce que lii nii loo xamante ni yàq nañ ko fi, am na ñoo xamante ni yàqal nañu leen te seen yoon nekku si. Kon dafay baax encore une fois ñu xam bu baax li nga xamante ni noonu la ñuy comporté woo ci li nga xamante ni moom mooy genre manifestation yu demee nii wala boog genre procès yu demee nii. Kon lii lañ leen indiloon ci loo xamante ni wax nañ, gis nañ ko fi ci d'après bi ñu fi yegsee ak léegi. Gis ngeen élèves ñu ngi ñibbi benn benn. Kon dañ leen di bàyyi ngeen xool ambiance bi nga xamante ni moom moo am fii. Bu fekkee amaat na leneen loo xamante ni bees na fi, incha Allah ñu war leen ko en direct fii ci Univers Info Live SN ak Bprod Média. Ñu ngi leen di jaajëfal léegi léegi, jaa ngeen jëf. Voilà, salaamaaleykum mbokku ami internet Bprod Média, Live SN ak Univers Info. Tey mi ngi tombeek lundi 27 janvier 2023. Bu ngeen gisee état situation bi ñu nekkee, xam ni élèves yi nga xamante ñoom ñoo nekk diggante Sacré-Cœur, Blaise Diagne, de la Fosse ak tund bi nga xamante ne moo wër fi nga xamante ne moom mooy Grand Dakar beeg Point E bi, élèves yëpp génn nañu di manifester wu li nga xamante ne moom mooy seen mécontentement ci élève bi nga xamante ni jàpp nañu ko. Gis ngeen ni boobu ba tey nag dégâts yi dal na, ndax ñi nga xamante ni waaw seen naataango boobu di El Bachir nekk terminal S, moom la ñuy soutenir ci li nga xamante ni yoon teg na ko loxo ni ki keroog bi nga xamante ni manifestation yi amoon na diggante procès Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, si lañ ko jàppoon. Parce que booy, d'après li nga xamante ni ñoom wax nañu ko, nee nañu booy bi dañ leen libéré mu génn di ñibbi, si la ko takk der yi tegee loxo. Te xam nga mu nekk loo xamante ni ñoom rafetlu wuñ ko, mu nekk loo xamante ni ñoom nee nañu du yoon. Mais lu ci mënti am, tey nga xamante ni moom mooy lundi tombeek 27 ci weeru mars 2023, tey dañoo xëy ñu woo ñu wax ñu ni fii nga xamante ni moom mooy Blaise Diagne, xale yi ñu ngi manifesté wu di taal. Mais ñëw nañu tamit fekk fi ñi nga xamante ni ñoom ñooy GMI yi, ndax GMI yi tamit ñoom ñu ngi def seen liggéey di jéem a contrecarrer booy yi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg manifesté wu ak nekk fi di taal. Gis ngeen élèves yi ñoom ñëpp génn nañu, waa Kennedy aussi kenn desul, ñoom ñëpp génn nañ. Sacré Cœur bi jóge nañu fa sànq, mais gis nañu ñoom ñëpp wàcc nañu, libéré nañ leen ba ñu mën a ñibbi seen i kër, ndax tamit du wóor. Mais li nga xamante ni nemmeeku nañ ko fi biñ fi yegsee ak léegi moom mooy élèves yi génn nañu, ñii ñi ngi doon taal ci yenn coin yi, ñii ñi ngi doon taal ci yenn koñ yi. Mais policiers yi tamit ñu ngi fi di contrecarrer booy li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Ñëw nañu laaj xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sur le terrain, wax leen li nga laaj leen li nga xamante ni moom moo waral tey seen génn ci li nga xamante ni moom mooy tali bi. Ñu ne ñu dañoo am suñu benn élève boo xamante ni dañ ko jàpp ci jàpp boo xamante ni du yoon, parce que d'après ñoom li nga xamante ni moom la ñu wax, nee nañu Keroog bi nga xamante ni procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi am na, dañoo libéré li nga xamante ni moom mooy élèves yi. Bi ñu leen libéré rek, moom bi muy ñibbi seen kër si la ko takk der yi tegee loxo. Mu nekk loo xamante ni ñoom rafetlu wuñ ko, mu nekk loo xamante ni du yoon, parce que ki nga xamante ni moom mooy élève bi, place am du si police yi, place am du si caserne yi, place am nekkul ci ay affaire de mandat dépôt ou déferment. Non, non, nee nañu place am fii si classe yi la, ndax il est en terminale S, waaw, di waajal li nga xamante ni moom mooy baccalauréat bi. Te comme on dit, le bac c'est demain. Kon mu nekk loo xamante ni fan yi nga xamante ni perte na ko ci, waaw, du yomb, parce que dégg ngeen ay naataango élève am li nga xamante ni wax nañu ko. Nee nañu compo yi, gis ngeen, c'était pour bientôt. Am na yoo xamante ni commencé woon nañ ko yenn matières yi, mais mujjul yegg finalement. Tey ñi mu ngi nii, teg nañ ko loxo, kenn mënul xam ci lan la nekk, xamuñu ba xam am na jàmm, kenn xamul ba xam mi ngi ci jàmm ak koor gi nga xamante ni metti na. Ay dem nañu ci ay kër papaam ak yaayam pour jéem ko soutenir. Mais daal lépp loo xamante ni gis nañu ko rek mooy élèves yi wax nañ li nga xamante ni moom moo leen métti. GMI yi aussi ñu ngi fi di contrecarrer booy li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Gis ngeen élèves yi wàcc nañu. Il paraît que sax ñu ngi ñuy wax ni finalement mujj nañ leen jox li nga xamante ni moom mooy seen fête pour mën a permettre li nga xamante ni procès bi nga xamante ni jëm nañu ko, mu bañ a am benn dégât boo xamante ni dina dal yenn élèves yi, wala boog mu bañ a am leen loo xamante ni élèves yi dina leen ci dale, parce que lu ci ëpp ci li nga xamante ni mooy procès yi demee noonu, di ngeen gis yenn yoo xamante ni dina am ci ay manifestation yoo xamante ni kenn du ko rafetlu. De ce fait may nañu leen li nga xamante ni moom mooy fête yi, d'après ñoom li nga xamante ni wax nañu ko. Mais daal lu ci mënti am, taataan nañ kaddu yi nga xamante ni moom la ñenn ci élèves yi wax, li nga xamante ni moom mooy seen naataango bi nga xamante ni moom mooy sax échappé na ma. Dinañ leen ci ñëwaatal léegi léegi. Ñu ngi nii jógee fi nga xamante ni moom mooy rond-point Kennedy bi, war a dëgmal fi nga xamante ni romb nañu fi nga xamante ni moom mooy Blaise Diagne pour mën a jëm aléa bi nga xamante ni moom moo jëm fële ca Sacré-Cœur. Gis ngeen ni élèves yi ñenn ñu ngi ñibbi. Gis ngeen yenn saxaar si, ndax booy ñoo doon taal fi nga xamante ni moom mooy ci rond point bi nii. Mais GMI yi ñëw nañu fay ko, GMI yi ñëw nañu dàq leen, GMI yi ñëw nañu ne leen pousse leen fii, dem leen seen yoon, bu leen fi manifester. Lii du seen cër. Seen cër mooy ngeen toog ci classe yi jàng, seen cër mooy ngeen toog ci fi nga xamante ni moom la fa seeni wayjur teg leen fa. Lépp loo xamante ni dal na seen xarit bi, kenn yéenewu leen ko, mais yoon dafa am. Xamuñu nag exactement ba xam li nga xamante ni moom la élèves yi di wax que noonu la demee, on ne sait pas. Mais li nga xamante ni taataan nañu ko ci élèves yi nga xamante ni ñoom ñooy ay naataango élève am, wax li nga xamante ni noonu la demee mooy dañ leen libéré keroog bi nga xamante ni moom moo nekkoon diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam moom mooy Mame Mbaye Niang. Bi ñu leen libéré rek, bi muy ñibbi si la taseeg ñi nga xamante ni moom mooy takk der yi. Takk der yi jàpp ko. Maa ngi leen doon laaj sax xanaa solul woon li nga xamante ni moom mooy uniforme am wala boog li nga xamante ni moom mooy blouse am, ñu ne wóoru leen wala affaire yooyu. Mais lu ci mënti am, ñoom mën nañ leen dawal benn compréhension tuuti ci lan seen i naataango lañ. Waaw, c'est très normal ñu jàppale ko, ñu soutenir ko, parce que tamit bu fekkoon kenn si ñoom, ñoom am nañu yaakaar que ni ki nga xamante ni tey moom la ñu jàpp, waaw, dina bokk ci li nga xamante ni moom mooy li demee ni. Mais li nga xamante ni moom lañ leen di woowaat mooy nañ ko def ci dal, nañ ko def ci yar, nañ ko def ci nu mu gën a teeyee, parce que lii nii loo xamante ni yàq nañ ko fi, am na ñoo xamante ni yàqal nañu leen te seen yoon nekku si. Kon dafay baax encore une fois ñu xam bu baax li nga xamante ni noonu la ñuy comporté woo ci li nga xamante ni moom mooy genre manifestation yu demee nii wala boog genre procès yu demee nii. Kon lii lañ leen indiloon ci loo xamante ni wax nañ, gis nañ ko fi ci d'après bi ñu fi yegsee ak léegi. Gis ngeen élèves ñu ngi ñibbi benn benn. Kon dañ leen di bàyyi ngeen xool ambiance bi nga xamante ni moom moo am fii. Bu fekkee amaat na leneen loo xamante ni bees na fi, incha Allah ñu war leen ko en direct fii ci Univers Info Live SN ak Bprod Média. Ñu ngi leen di jaajëfal léegi léegi. Jaa ngeen jëf.